Fan lañ ko dugal? Li mu tabax yëpp, teeram bi lan la ñuy jariñ tey? Teeram bi lan la ñuy jariñ? Teeru Macky Sall bi lu mu ñu jariñ? Stade bi lu mu ñu jariñ? Li mu tabax yëpp lu mu ñu jariñ? Dara. Lii moo waroon nekk débat ci télé yi, mais yii yëpp dañ ko bëgg nëbb, parte ko, passé ko li ñuy wax par pertes et profits, créer ay affaire Adji Sarr suba ngoon. Lii mooy problème mu Macky Sall. Le peuple ñoo war a yeewu, parce que classement bi mooy lan? Ñëpp gis nañ tey ni dund gi chéré. Diwlin 4200 la doon jar, 4300, tey mu ngi ci 8200, 8300. Donc diwlin yokk na 100 %, 100 % la yokk. Litre bi doon jar 1300, 2000 la ko boutique détaillant yi di jaayee, 2000 francs, te 1200, 1300 la doon jar. Ñu ne la tonne ciment 73 000, boo gënee dugg ci intérieur du Sénégal ñu koy jaay ba 80 000, loo xam ni 50 000, 52 000 la doon jar. Maanaam ceeb yokku na, diwlin. Gis nañ sax Sénégal ñu dem ba naan la ñu ngi jëndee saaku soble 50 000 ndax pénurie bu fi am, dëkk boo xam ni day bay soble. Problème mu Ukraine bi dafa mel ni guerre bi ci ñun la nekk, te ñun guerre ñu. Donc tey problème mu PNUD, lim PNUD wax ni dañoo dellu ginnaaw ci wàllu dundi, ci wàllu éducation, parce que moom topp croissance, ndax Macky Sall dafa sonal nit ñi ci waxu croissance, dafa sonal nit ñi. Croissance bi c'est vrai, mais croissance boo xam ni ñetti mbir yi moo ko porté. Benn bi bor la, l'endettement du Sénégal. Tey jii ñu ngi ci presque 11 000, 12 000 milliards su ñu jëlee état ak administration publique yoo xam ne état moo ko moom. Buñ ci boolee boru Sénélec, buñ ci boolee boru Air Sénégal International, suñu avion yi nga xam ni dañ koo leb di ko à perte, ndax ñu ngi perte rek, ñu ngi perte di perte rek. Buñ ci boolee institution yi, bor bi ëpp na 12 000 milliards, te mu ngi ko fekkoon ci 3000 milliards. Donc suñu croissance est financée par la dette benn, suñu croissance est financée par des infrastructures yoo xam ni multinationales yi ñoo gagné marché yi. Maanaam lépp loo xamante ni xaalis boobu mu leb, ndax TER bi da koo leb, stade bi da koo leb, du suñu croissance, du xaalis boo xam ni gafaam la ko génne, déedéet. Sénégal, c'est un pays qui vit à crédit. Tey ñëpp ñi ñu yoreel bor, suñ ñu taxawoo woon suba ñu yalwaan, suba ñun ñëpp yalwaan, dañuy couper courant, couper ndox yi. Croissance bi multinationales yi la ko jox, tubaab yi, chinois yi, turc yi, marocains yi, ñooñu la ko jox ñu tabaxal ko. Dafa leb xaalis pour ñu tabax, tabax bi mu jox ko waa bitim réew, bu ñu paree yóbbu ko seen kër. Troisième secteur bi porté ko ay banque, service la, service yi rek loo xamante ni du jël ay nit te ñun moomuñu ci dara. Li nga xam ni mooy le marché service yi, ñi ko porté, boo seetee sénégalais moomu ko. Donc bu dee croissance, sa dette moo ko porté, investissement public, maanaam état rek ay investir, du agriculture, du mbay mi, du industrie, du loo xam ne dañ koo defar Sénégal mu moo suqali suñu réew. Mais bor bu état bi leb la, état moo nekk le premier investisseur au Sénégal, bénéficiaire bi ce sont les multinationales. Secteur bi nga xam ne moo am doole mooy les services. Pendant ce temps agriculture amul, baykat mënul tabax kër, nappkat mënul tabax kër, sàmmkat mënul tabax kër. Gis ngeen tey kenn mënatul jënd ginaar. Ginaar léegi bientôt 5000 lay jar, ndax engrais bi amatul, ndax aliment amatul. Nee nañ poussin yi baaxul, dañuy dundal ba dee, kenn génnatu ci. Bientôt ñëpp ñuy jaay ginaar di dañ daanu. Baykat, gis nga leen, gis ngeen scandalu Sonacos. Ñun dañuy jéggaani lépp. Donc lii lay woowee croissance, croissance. Pendant ce temps nit ñaa ngi dee. Léegi nag nit ñi lañ war a bàyyi bu ñu demee ba sonn, parce que sonn nañ, ndax loyer bi mënatuñ ko fay, ouverture bi lépp. Ku yoroon xaalis, gis nga li nga xam ne mooy cahier bu 100 pages daan jar ba ñuy nekk xale ak léegi lu muy jar. École publique, dañ koy wax public rek, mais nekkatul école publique, ndax inscription yi cher na cher boo xam ni même école publique léegi da ngay fay inscription. Affaire yi metti na, population bi sonn na, ndaw yi liggéeyatuñ, amatuñu xëy, nit ñi jaaxle nañ. Ñi jàng am master, cag-cag la ñuy dawal, ñii di dawal Jakarta, ñii toog fas yéene woon dem Ukraine pour guerre yi moo leen gënal toog Sénégal. Gis nga moom li war a tiital Macky Sall moo nekk loolu. Gis nga ñooñu ñoo ko nar a jëlee ci réew mi, mais pas opposant ak waa Pastef. Mais population yi nag ñoo war a comprendre ni fii ñu toll ci réew mi ak metti biñ fi metti, waratuñ ko bàyyi li ko dese ci réew mi moo ki mbokkam Séddoo ko te ci lañ jëm. Gis ngeen coowal pétrole bi, nee nañ non, non, wax leen dëgg. Coowal pétrole bi, le document de programmation budgétaire et économique pluriannuel nga xam ni ministère de l'Économie moo ko génne, nee na 2023, 2024, 2025, Sénégal li muy am ci pétrole yépp 900 milliards la. Première année bi muy 2023, 53 milliards. 2024 mu am à peu près 341 milliards. 2025 mu am 501 milliards wala 500 et quelques milliards. Soo ko boolee yëpp daal muy 900 milliards. Pendant 3 at, sunu pétrole 900 milliards la ñuy rapporter. Mais gis nga, benn at bu ne immigré yi dinañ dugal Sénégal 1000 milliards. Maanaam ñun sunu pétrole ak coow li yëpp li mu àndal, ñun liñ ciy am ci 3 at, immigré yi nekk bitim réew li ñuy dugal benn at moo ko ëpp. Ma waxaat ko mu leer: sunu pétrole li mu war a dugal ci 3 at yii di ñëw, te document de programmation budgétaire et économique pluriannuel génne ko, nee na ci 3 at yi ñuy am, li ñuy am ci pétrole bi yépp, immigré yi ñi nekk diaspora Sénégal bi nekk bitim réew li muy dugal ci dëkk bii pour dimbale seen njaboot ak participer ci économie, benn at moo ëppale li ñu pétrole bi indil 3 at yi di ñëw. Waa léegi, ana sunu pétrole? Ana sunu pétrole ba nga xam ni pendant 3 at lim ñuy indil, benn atu immigré yi ñoo ko indi? 1000 milliards la immigré yi indi ci li ñu mën a calculer, parce que am na loo xamante ni jaarul sax ci officiel, kuy ñëw yaa koy indaale ak yóbbante yi. Fii la réew mi toll. Lii la bëgg a nëbb. Lii moo tax mu ne day dugg ci troisième mandat bi. Dégg ngeen tey ministre Alioune Ndoye sax génn na léegi, DG yi la njëkkee woon, léegi dugal na ministre yi ci waxu troisième mandat. Foofu nag lay daaneele. Semaine bii moom, incha Allahu rabbi, opposition bi dinañ wax lan lañ bëgg ci affaire troisième mandat bi, parce que bu ñu tëjul bunt bi, wax ji dinañu dépasser rapidement. Charte bi nga xam ne dañ ko war a def entre troisième mandat, bind ko mu leer, opposition bi A ba Z ak mouvement ak société civile ñépp signé ko, ñu yóbbu ko jox ko sëriñ si yi ci dëkk bi, jox ko waa CEDEAO, jox ko waa UEMOA, waa Union africaine, jox ko waa Nations Unies ak waa Union européenne ak ñépp, ni leen président Macky Sall moo fi woote 2016 benn référendum, nee na troisième mandat Afrique day yàq réew. Moom moo ko waxoon de, day indi instabilité politique, tax jihadistes yi dugg sa réew, day nërmeel économie dëkk, day tas ab xeet, ay xeet lay ñooy xeexante di rey ay doom sa doomu réew. Mu ne référendum bii muy def mooy man dootuma bokkati ci élection, kenn doot fi defati lu ëpp ñaari candidature, ñaari mandat mënatu fi am. Mu jël 6 milliard dugal ko ci référendum, 6 milliard. Tey ñu ñëw, mu la mu foogoon amul, liggéey ba mu ñu digoon defu ko, nee na day toogaat 5 at, weddi boppam, jël ñamu waxoon ñu weddi seen bopp. Ñun suñu yoon nekku ci, bu ko neexee na weddi boppam. Mais opposition bi moo war semaine bii nag waruñu koo génn te si ñëw ñu charte anti troisième candidature. Charte bi liñ ciy bind lu leer naññ la war a doon. Képp koo xam ni moo sàkku troisième candidature, moo ko validé, ak kat ña taxaw ni dañ ko koy xeexal, ña feeñ ci télé bi ni dañuy jàppale troisième candidature bi, ñoom ñëpp la ñu wax ni su troisième candidature coow la jeexee, kaso yéen ñëpp da ngeen fa dem. Benn, yéen ñëpp la ñuy tëj. Benn, yéen ñëpp la ñuy jël seen alal A ba Z, du ñu xam ñaata la, suñu yoon nekk ci. Lépp li ngeen am ci alal la ñuy jël faje ko ñi ñu rey, ñi ñu blessé, ñi ñu yàqal seen liggéey ak li ñu taalee réew mi yépp. Su dee seen alal doyul, état soog a dolli, mais état balaa fay, yéen ngeen fay ko ci seen alal. Kooku benn la. Dinañ leen tëj, seen alal dinañ ko jël, dootoo leen politique ci kaw suuf, dañ koy interdire, dootoo leen politique, du ngeen gañeeti marché public. Boo leen yoroon ay entreprise, lépp lañ koy jël, oto, kër, lépp li ngeen yor ci alal ci Sénégal ak bitim réew dañ koy jël. Bala ngeen di génn kaso, di ngeen wax lu set wecc. Képp kuñ ci blessé wala mu rey ko, yéen la. Duñ ci yam. Suñu paree, ñu bind leen liste comme les ennemis de la nation, ñu bind ko ci constitution bi, def ko benn liste, annexé ko ci constitution bi, tudde leen les ennemis de la nation. La amoon France ak Allemagne ak ña nga xam ni ñoo taaloon réew yooyu yëpp, bañ paree dañ koo bind liste, teg ci lu am solo. Gis nga, jàngale ko ci école yi.
Wane seen photo, wax seen tur ni ñii ñoo naroon taal Sénégal 2000 jamonoy troisième candidature. Ñu koy jàng fii ak 10 at. Ku ci amoon honneur ñu dindi ko, ku ci amoon ndombal tànk ñu dindi ko ci branche ba nga ne, bind leen ci liste yi. Waaw, wan leen ni yéen ay taalkatu réew ngeen, comme les ennemis de la nation. Chaque at ñu jàngal ne ñàkk. Loolu nag opposition bi moo ko war a liggéey. Texte bi su génnee, ñoom ñëpp ñu jël ko, moom ko, partagé ko, signé ko, jox ko sëriñ si. Ku génnati di wax waxu troisième mandat ci télé bi, sa jabar dina la woo ni la: "Sëriñ bi, duma la bàyyi nga fi wax wax troisième mandat, ndax bu Macky Sall daanoo, alal dootuñu ko am. Yow duñu yem ci tëj la, mais dinañ nangu sa alal. Maa lànk carré, duma la bàyyi ngay wax troisième mandat." Sa yaay dina la woo, sa papa dina la woo ni la: "Xalaatal ñi war a dee, xalaatal dëkk bi ngeen nar a taal ci troisième mandat, te yéen a waxoon mënul ne." Te réew moo xam ni kilifa gi day wax, waxaat, waxeet, waccu lekk li mu waccu woon, mais réew moomu kilifa diine war ñu ko bàyyi muy jiite réew, ndax kilifa bu demee ba kàddoom jaratul 15, mu toog ni maa tey, maa waxoon, maa waxeet, réew moomu ku ne Yàlla dina fa wàcce yërmande, da lay nax. Kilifa goo xamante ni doo waxkatu dëgg, da nga fas yéene wor ab askan, kilifa diine yi ci dëkk bi war ñu laa bàyyi nga jiite réew mi. Moo tax kenn àndu ci ak moom, waa kaamam ànduñu ci ak moom, ils sont minoritaires. Nañu concentré wu ci ñun waa Pastef, li nga xam ni moo ñu tëx a jóg. Réew mi jàmm la soxla. Moom jàpp na ne ay Coupe du monde yii di ñëw ci la ñuy naxe. Loolu ngeen war a bàyyi xel. Gis nga, ay Coupe du monde yii di ñëw ci la ñu bëgg a naxe, lu muy dugal mu dugal ko ci. Mais ñun ñoo war a pare wan ni ko sa temps jeex na. Sénégalais yëpp booloo xam ni kii buñ ko bàyyee fii ba 2024, yàq gi continuer, buñ moytul Sénégal dañuy xëy suba xam ni moomatuñ ko, moomatuñu suñu réew, ndax dëkk bi yépp caaxaan moo ko yore jamono yi, liggéeyul. Gouvernement de combat bi, xam ngeen lan la? Gouvernement anti Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa mel ni mooy président de la République, Macky Sall mooy premier opposant, moo régime am. Lu mu def lundi, ñu def mardi, lu mu wax ñu jéem ko génn xeex ko. Seen métier yëpp loolu la. Mais gouvernement de combat, kan mooy combat ak gouvernement bi? Premier ministre bi xanaa xamuñu ko? Ku bees la, du ku bees, ah, xam nañ ko. Dem leen ministre des Finances ngeen laaj bu mu fa liggéey loo xam ne fàttaliku ngeen ko bi mu fa jaaree, bi mu nekkee ministre Affaires étrangères, fàttaliku leen lu mu fi liggéey loo leen fàttaliku. Yëpp ay fola ak caaxaan ak intimidation. Mais bu ñu nangu mu ñuy tiital, na génne lu mu am ci policier, na ko génne, na génne lu mu yor ci armée. Benaalee ko ëppoon doole, président dictateur yi ko ëppoon doole. Alpha Condé anamu? Ana Alpha Condé? Ana président Mauritanie? Ana tey procès bi am Guinée entre Dadis ak ñamu àndaloon? Ku nekk a ngi tam sa bopp dëmm di lekkante ci procès ba. Ku ne yaa ma waxoon ma rey, yaa ma waxoon ma tiire, yaa ma waxoon ma tiire. Réew mi Macky Sall moomu ko. Les populations, sëriñ si nag war nañ génn avertir ko, wax ak moom ni ko doy na. Temps bi la fi dese, fexeel réew mi nekk ci jàmm, ànd ak dal, nga waxtaan, ndax ñun ñëpp sénégalais la, kenn yéenewul sa morom lu metti. Ñun ñëpp ay sénégalais la. Macky Sall luñ ko xeex xeex xeex, yéenewuñu ko lu bon, yéenewuñu ko njabootam, mais munoo tëj ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay journal la ñuy partagé, nga bàyyi sa ministre yi nga xam ne ñu ngi leen di tudd ci ay milliards yu ñu lekk. Ah, jël leen kaaw Mamour Diallo. OFNAC ci boppam, OFNAC moo génn ni li ko Ousmane Sonko tuumaal yépp dëgg la. Mu mobiliser woon Assemblée nationale, assemblée ni setal ko. OFNAC génn ni li Ousmane Sonko wax Mamour Diallo lépp dëgg la. Mu récompense ko ndax li mu dugg ci dossier Adji Sarr, def ko DG ONAS. Est-ce que lii jaadu na? Gis nga, am réew bu dee ñi warul nekk prison dañ faa nekk, Yàlla day taxaw ak waa réew mi ni leen nag mënuma seetaan ngeen tooñ tooñ bu mel nii, ñu warul nekk prison nekk prison, sàcc yi ak corrompu yi nekk ci biti, ngeen bëgg a toog ni allahuma Yàlla nangul ñu loolu. Est-ce que mën na ne? Il faut ñu arrêter injustice bi am Sénégal. Il faut que population yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xam ne am nañ seen baat, ñu wax Macky Sall ni ko bàyyil doomu jaamur yi nga tëj ci kaso bi.
Jàllale TV.
Ni ko li la fi dese, fexeel nga def ay réformes yoo xam ni da ñuy éviter. Da nga war a préparer la transition, dañoo war a dugg ci transition. Macky Sall na préparer la transition, ñu réformer le code pénal, jàpp bi bañ a yombati.
Ku ne salaamaaleykum, d'accord ma ak yow nga jàpp. Parce que gis nga loi yii nga fi bëgg a bàyyi, bis boo fi jógee moom la ñuy appliquer sa waa régime de, kenn du ko réformer. Jaay doole bii moom lañ lay appliquer yàq sa waa régime soo ko changer. Donc defal sa transition bu gàtt, nga ñëw ci réew mi, ñu waxtaane ko, xool njariñu réew mi. Nga gis ni PNUD rapport am IDH, indice développement humain, dellu nañ ginnaaw. Loolu moo am solo, réew mi nekk ci jàmm. Mais toog di tiital nit ñi, tiitalatoo kenn. Force spéciale yi nga xam ni ci guerre jihadiste lañ leen doon xam ak grand banditisme, solal nga leen seen kagul yi ba buñ génnee nit ñi dañ leen di reetaan. Ñàkkal nga fayda suñu armée, ñàkkal nga fayda suñu police, ñàkkal nga fayda suñu gendarmerie. Jël ay hélicoptère di topp ay Ousmane Sonko ak nemmeeku tour koo xam ne ci biir àll bi la dugg ak ñetti oto. Pendant ce temps bandi yaa ngi wër dëkk bi di ko yàq. Nañ delloo suñu xel. Vraiment bëgguma guddal, di wax patriote yi ànd leen ak dal, bu leen topp influence ak intimidation, bu leen topp ñi leen bëgg a nax à la violence. Ku violent amul Pastef. État bii Macky Sall day dem bàyyeekoo ñun, daf ñoo bëgg a woo ci violence ndax ñu dañuy convoquer Ousmane Sonko acca ñan ñoo bëgg a taal dëkk bi. Lànk leen, ànd leen ak sérénité, ñu toog continuer suñu liggéey, def ko ci mbégte, bàyyi ko moom muy bëxër bëxëreeg tiitam tiitam fu mu ko mën a yóbbu, ñun faaleetuñ ko. Il faut que nit ñi commencé xalaat Macky Sall comme quelqu'un boo xam ni tempsam jeex na, li ko fi dese tempsam jeex na. Il faut penser l'après Macky, mais moom waratuñoo tiital. Lii laa amoon ci kàddu yu ma bëggoon partager ak yéen, di jéggalu ci wax joo xam ni jubul, di ñaan Yàlla may ñu may Sénégal ndam, vraiment sàmm réew mi ci coowal àddina. Yàlla dimbali ñu, dimbali askan wi, ndax sonn nañ, ndax foofu lañ toll. Dimbal bi léegi ci Yàlla rek lañ ko mën a yaakaar. Di ñaan Yàlla cohésion am ci dëkk bi, Yàlla ubbi fi ay xéewal, ñun ñëpp ñu bokk ko. Maa ngi jéggalu ñëpp ci wax joo xam ni dëng na. Asalaamaaleykum.